Mbokk yi, ginnaaw bi leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci seen jotaayu xibaar yi. Bismillah, li ci gën a fës bokk na si rek kàddu yi nga xamante ne jëwriñ bi yore wàllum kaaraange bi réew mi, yore itam lépp lu jëm ci wàllum rek organiser ay élection fii ci biir réew mi. Moom nag mu ngi xam ne rek ne mbir yëpp yem na ngir ñu rek amal ay élection yoo xamante ne élection yu mucc ayib la, niki dibéer bi ñu daal di jëm, war a yem rek ak 31 ci weerum juillet bi ñu daal di nekk. Lu mooy loola itam, ginnaaw ñaari yoon bi ñu amalee woon ay grève yoo xamante ne grève wu 2 fan la, liggéeykat yi nekk ci intersyndical bu kër gi di Sen'Eau, ñoom nag ñu ngoy gën a baral seeni jéego. Noonee nag ci la ñu daal di xëppatee rek yeneen i 3 fan yoo xamante ne dañ ko toog rek te duñ ko liggéey, doo rek niki tey ci àjjuma bile. Ci wàllum politique, campagne électorale, jongante palub député bi ñu daal di dëgmal war a jeex niki tey bu minuit daal di jotee nag, askan wi nag àdduna ñu jëmale ci campagne bi nga xamante ne gis nañu rek candidat yi amal ko ci biiru ay bés yi ñu daal di génn. Di ngeen leen dégg ci biir xibaar yi. Xibaar yi bitim réew ak tàggat yaram moo fas yéene buur bi lay jotaay bu ngeen taxeloo ñu yaatal. Nuyuwaat leen bu baax a baax. Comme ni leen ko waxee ci bopp xibaar yi, daanaka lépp yemb na rek ngir ñu daal di amal ay jongante palupu député yu mucc ayib fépp ci biir réew mi. Loolee di ay kàddu yoo xamante ne jëwrin bi yor wàllum kaaraange biir réew mi, war a itam rek yore lépp lu jëm ci wàllum organisation ay élection fii ci biir réew mi. Kàddu yooyee nag mu ngi ko xam ne rek ginnaaw bu doon amal ay visite, maanaam ay tukki nemmeeku ci yenn ci ay centre de vote ci biir gox goxaate biir réew mi, fu ci mel na fële ca Mbour, Sindia, Thiès ak Touba. Moom moomee nag xam ne na lépp yemb na rek ngir ñu amal ay jongante yoo xamante ne yu mucc ayib la foofee ca biir Touba. Nag daanaka nam daan demee rek noonu la fay daal di demee, ndax askan moom ci ay abri provisoire la ñuy lu ëpp ci ñoom sax di daal di voté. Wante moom jëwrin bi mu ngi xam ne rek ne dinañ ci indi ay amélioration, maanaam ay jéego yu am solo, ndax rek déployé nañ fa ay tente yoo xamante ne dina mën a tax rek ba wot boobee daal di gën a jaar ci yoon. Ñu wax ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di liggéeykat yi nekk ci intersyndical bu kër gi di Sen'Eau. Ñoom nag ginnaaw bi ñu daal di teftalee rek ñaari grève yoo xamante ne ay grève 48 heures, maanaam ay 2 fan yu tegaloo, ñoom nag ñu ngay gën a baral seeni jéego. Ci noonee ni ki démb bi ñu doon janoo ak taskatu xibaar yi, xam ne nañu rek ne dinañu daal di biral seen grève boobee, maanaam bile yoon sax dañoo gën a baral mbir moome, ndax bile yoon 3 fan la ñu daal di jël rek ne dinañ ko daal di toog te duñ ko liggéey. Bu loolee daal di jeexee nag, dinañu amal ab assemblée générale. Ñu teewlu ki nga xamante ne moom moo di délégué personnel bu intersyndical boobee di Mamadou Moustapha Ba.
Suñuy mot d'ordre de grève daw jot fi dawal 48 heures, dawalaat fi encore yeneen 48 heures ñi nekk ci tey jii, te ba léegi nii amuñu ci satisfaction ci loolu, parce que ba léegi nii mën nañu wax ni suñu direction générale bi nga xamante ni ñoom ñoo ñu yilif di ñu liggéeyloo ba nii ba sànq, kenn yëkkatiwul ci ñoom kàddu pour ñëw wax ak ñun liggéeykat yi nga xamante ni ñi ngi laaj suñu àq ak suñu yelleef. Et loolu dañu jàpp ni xeeb liggéeykatu Sen'Eau la. Et ñun ñi ngi xamal opinion publique bi que ni lépp loo xamante ni guuta la buy ñëw ci ginnaaw li ñu nekk nii, nañu xam ni moom ci ay responsabilités am la njëkkee, parce que moom moo jiite kër gi. Beneen bi ci topp, décrété woon nañ 48 heures, dañu décrété waat 72 heures yoo xamante ni day commencer suba ci àjjuma ji ak samedi incha Allah 30 juillet, 29 ak 30 juillet. Bu soobee Yàlla aussi dinañ ci boole beneen ñetteelu fan, muy altine, muy 1er août, ñu boole ko ci, muy loo xamante ni 72 heures la boo xam ne dañ ko décrété, boo xamante ni grève la ñuy def, kenn du liggéey, ñëppay banque seen loxo comme nañ ko defee woon. Et loolu nag duñ ci dellu ginnaaw tant que amuñu satisfaction ci li nga xamante ni mooy suñuy revendication. Assemblée générale bi aussi dañ koy tenir le lundi incha Allah à 8 heures au niveau de la direction générale, bu soobee Yàlla bu ànd.
Wax ci wàllum politique bi, ginnaaw bi nga xamante ne moom xamle nañ ne rek ne kii di njiital réew ma fi woon di maître Abdoulaye Wade dina daal di ñëw ci biir réewum Sénégal fii niki suba 31 ci weerum juillet. Moom moomee sax tey jii ci àjjuma bi la fiy mujj daal di ñëw rek ngir rek daal di amal jeexite, ngir daal di sax fekkee li nga xamante ne moom moo di tëccub campagne électorale boobee niki tey jii ci àjjuma bu minuit daal di jotee. Moom moomee nga xamante moom moo jiite liste nationale bu coalition Wallu Sénégal nag moom moo ngay woo rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di militant yooyu ñu dem rek fekke meeting ba nga xamante ne dinañ ko amal fële ca Pikine ngir jeexal lii di campagne électorale bi ci coalition Wàllu Sénégal. Ñu desandi ba tey ci campagne électorale boobee nga xamante ne ni ki tey ci àjjuma bi bu minuit daal di jotee lay daal di jeex rek, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askanu Sénégal rek war a dem ni ki dibeer bi fële ca mbañ gàcce yi rek ngir tànn seen député yi nga xamante ne ñoom ñoo leen fas yéene teewal fële ca pencum ndawi réew ma. Ci noonee nag ñenn ci ñoom joxe nañu seen gis-gis rek ci ni nga xamante ne moom la campagne bi daal di tëddee ci biir réew mi ni ki ay bés yi ñu daal di génn. Ñu teewlu seeni kàddu ci biir reportage bu Ousmane Nia ak Tamsir Diouf.
Niki tey ci àjjuma ji ci la campagne électorale ngir élection législative yi di jeex. Candidat yi nag dana tax ñu daal di noppalu suba ci samedi gi ngir daal di waajal élection yi, daal di xëy dem wote ji. Babacar moom, bi ñu ko laajee ci élection yi, moom dàqul dem batterie campagne, jot na ko sax daal di def.
Bon, campagne bi, gaa yaa ngi dem si région yi, xam nga, di wax seen avis quoi. Mais li naan dernier virage, li naan tey mooy dernier virage, comme que tey lay jeex si ay minuit. Xëy na bu ñeneen ñëwee dinañ teg beneen programme boo xam ne moo gën si Sénégalais yi quoi. Mais ñun ñëpp ay Sénégalais la ñu, xam nga, ñoo mën a changer suñu réew quoi. Muy Sonko di parti au pouvoir di ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp ay Sénégalais lañu. Bon, jóguñu nag pour yàq, mais dañ jóg pour defar réew mi. Même ñi nekkul, ñi nga xam ne yënguñu si politique sax, boo leen joxee réew mi sax nañ ko mën a doxal fi mu toll nii, parce que jamono adduna moo dem moo tëddee noonu quoi. Ak information yi nga xam ne dañ koy jot, xam nga, yooyu yëpp yow moom day dalal xeli askan wi quoi. Dañuy dem si région yi di waxtaan ak askan wi, di dalal seen xel. Mais am na si ñoo xam ne boo ñëwul seen dëkk sax duñ la votel, parce que région yi moo demee noonu. Am na ñoo xam ne boo leen seetsiwul seen kër duñ la votel.
Bu dee kii nag di Amadou Suy, moom dafay ñaawlu candidat yi nga xam ne dañoo ñàkk programme.
Ce qu'il faut retenir mooy ci campagne bi gis nañ ne gars yi ci programme yi xuusuñ ci bu baax, parce que ay député dañoo war a am programme yoo xam ne saa yu bés bu leen Yàlla indee ci hémicycle bi, lii ak lii la ñu war a def loo xamante ni day intéressé population sénégalaise. Malheureusement loolu bëriwul ci. Li ci ëpp mooy ay attaque verbale, am ma dem ba joxe ma Masamba moom moo ci ëpp, rawatina nag entre les deux grandes coalitions, muy wàllu Yewwi ak waa Benno Bokk Yaakaar. Loolu moo ëpp seen programme. Mais seen programme vraiment, à vrai dire, boobu ñu ci bëri xamuñu ko, Sénégalais xamuñu ko, parce que ñoom xamaluñ ko Sénégalais yi. Waaw, loolu moom laa gën a retenir ci campagne.
Babacar moom li ko jaaxal mooy xamul ba tey kan lay daal di wooteel.
Bon, man nag xaw ma ku may convaincre, parce que damay xëy di liggéey. Bon, bu ma laa wàccee mooy loolu, day guddi quoi. Bon, des fois nag ma dem ñibbi, ñu ne ma diw jaar na fi, mais waxtaan na yow moom quoi. Mais ay du kenn, du ñaar, parce que ñoom ñëpp am na si ñoo xam ne dañuy booloo doon benn mbooloo, dañuy ñëw di waxtaan ak yow quoi, di leen wax seen avis. Mais yow tamit du tey da nga leen di wax sa bëgg-bëgg si réew mi, parce que ñun ñëpp ñoo bokk réew mi.
Mel ni bu dee Babacar xamul kan la war a woteel, mu wuute lool ak Amadou, ndax moom mile jot na sax choisir, xam na maanaam ci jamono ji ban candidat lay sànnil carte.
Pour le moment, bon, am naa ko sama xol. Bon, l'essentiel, le jour du dimanche, incha Allah, je vais voter et je vais voter pour le candidat boo xamante ne bi moom ci moom laa ëpp yaakaar daal, waaw.
Ci campagne, ci jamono ya campagne bi yépp nag, gis nañ ñaari coalition parti politique yi ci diwaanu Sénégal yépp, au lieu que ñoom ñu daal di wax li nga xam ne maanaam fësal seeni programme, gis na ñuy daal di jàmmarloo, te lu nu mel nekkul loo xam ne loolu la askan wi daal di xaar ci ñoom ñi lee. Askan wi nag li muy gën di xaar mooy ay élection yoo xam ne dafay jaar ci yoon, waaye programme boo xamante ni dana suqali askanu Sénégal.
Teewal leen ca 14e législature bi.
Ba tey ci campagne boobee ak njàngatub ki nga xamante ne moom moo di Mamadou Sy Albert, te xelam màcc ci lépp lu jëm ci wàllum politique, moom moomee nag defal nañu ab njàngat rek, defal ñu ab bilan ci campagne bi nga xamante ne déroulé nañ ko niki ay bés yi ñu daal di génn. Ñu teewlu ay kàddu.
Lu ñu mën a wax aussi ci campagne bi, ci wàllum préparation, des na lool lool. Muy nguur gi, muy opposition bi, préparé wuñu dëgg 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 élection législative. Élection législative, bu ñu falee assemblée, 5 ans la, mais 5 ans yi dañu war a toog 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 xool Assemblée nationale naka la war a ñu liggéey ci ay at. Assemblée du pour rek campagne, warul nekk rek pour xuloo wala ku nekk ñëw wax lu la neex. Déedéet, da nga campagne électorale dafa war a nekk période bi nga xam ne ku nekk dafa war a gëstu, indi dara. Démocratie loolu moo koy dundal. Def naa daal ci préparation manqué na lool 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 lool. Boo gisee ñoom ñëpp coalition yi liñ leen di créer, ci taf-taf lañ ko créer, ci ay un mois, 2 mois, ku nekk créer coalition, ku nekk créer programme, ku nekk di seet parrainage. Ci précipitation la ñu préparer campagne, mais loolu day feeñ. Boo gisee sax débat politique diggante pouvoir bi ak opposition, amul benn débat, amul benn projet de société. Donc loolu il faut quand même ñu tirer bilan bi pour ñu mën a am assemblée bu gën a dëgër. Politique aussi warul nekk rek affaire campagne électorale. Déedéet, campagne électorale bi période rek ba ñu war a préparer campagne électorale. Ku nekk nga ñëw wax ak sa askan, nga xam ne yow soo jëlee pouvoir législatif bi, di nga indi ay changement, di nga toppatoo askan bi. Bon, léegi nag campagne bi jeex na. Bon, ñu ngi xaar. Ku nekk am na chance. Pouvoir bi, Benno mën na gagner, am majorité, nekkaat majorité, comme Benno mën na perte, opposition mën na gagner.
Ñu wax ci leneen ak direction générale bu télévision Time for Africa, nga xamante ne ni ki démb rek ñii di waa DER, maanaam Délégation à l'entrepreneuriat rapide, ñoom nag ñëwoon nañ fi di leen a daal di seet si rek. Loole nag ngir rek gën a rataxal seen diggante ñaari structure yooyee. Ñu teewlu kàddu ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Niang, nekk directeur adjoint bu direction bu Time for Africa TV.
Bi may door a ñëw, daanaka fekk ma fi woon ay machines yu bari, te bu ñëwee après ci la machine yi daal di ñëw, liggéey bi gën a yomb. Loolu dana gën a mën a jox ndaw yi ñu gën a mën a liggéey, parce que fii boo xoolee Time for Africa, daanaka ay ndaw rek ñoo fi nekk. Comme ni mu ko expliqué, yombal na liggéey bi, tax na tamit ñu gën a jëm ci kanam. Comme ni mu ko waxee, dégg ngeen di waxtaan ak moom, nee na dul ne tout n'est pas rose, am na lu ay yu bari yu bari yoo xamante ni mi ngi des ngir liggéey bi gën a jëm kanam. Loolu tamit ñu ngi ciy xaar DER ngir mu gën ci jàpp, parce que waaw góor dana tax nit ki gën a góorgóorlu jëm ci kanam. Dañ leen di soxla ci jamono bu ne, ci anam bu ne, ngir mën a jëm kanam. Gis ngeen fi caméra yi nga xamante ni nekk nañ fi, soxlañ tamit ay yeneen i caméra yu bare bari, lu ful ful, c'est-à-dire lu baax du doy. Kon ñu ngi gën a bëgg mu ful si ndimbalu DER, ndimbalu képp koo xamante ni mën na ci jàpp ngir ñu gën a mën a jëm ci kanam.
Ñu daal di tàbbi ci xibaar yi bitim réew yi, doore ko fële ca réewum Guinée nag. Njiital réewum Guinée Bissau di Umaro Sissoco Embalo, jiite itam kuréel bii di CEDEAO, moom nag moo ngay xamle ni ki démb ci alxames bi ne daal dina yey ñi nga xamante ne ñoom ñoo di militaire ya toog ca bopp réewum Guinée Conakry ngir ñu daal di wàññi li nga xamante ne moom moo di seen durée transition ba, wàññi ko ba ci 2 at. Noonee nag bu doon ab information boo xamante ne ñi jiite ak réewum Guinée Conakry boobee ñoom dëggalaguñ ko, donte sax jàpp nañ ne rek ne transition boobee mu ngi waroon a toll si 3 at. Ñi nga xam te ñoom ñoo jiite kër li nga réew moomee di Guinée sax, ñoom ci jamono ji li ñuy sàkku rek moo di waxtaan yi amal seen diggante ak waa CEDEAO mu jëm ci wàllum contenu transition bi, wante duñu nangoo waxtaan ci lu jëm ci wàllum durée bi, maanaam app bi. Ñu dem fële ca réewum Nigéria. Ay nit yu yore ngànnaay nag ñoom ñoo fa daal di song rek benn check point boo xamante ne liñ ji waa armée bi ñoom ñoo ko daal di moom, nekk foofee ca bët gànnaaru dëkk boobee di Abidjan. Ñoom terroriste yooyee nag ñoom dañoo jàpp ne ñu nga xam ñoom dañoo sax daal di bett soldat yooyee nekkoon ci biir check point boobee, wante ñoom ñi di soldat yi ñoom mujjee nañu rek daal di riposter ba daal di rek dàq ñi nga xamante ne ñoom ñoo di terroriste yooyee. Attaque boobee nag mu ngi am Rek ginnaaw ay lu tollook 6 ci ay fan boo xamante ne rek amaloon nañ fa benn embuscade boo xamante ne ñu ngi ko defoon rek jëmale ko woon ci patrouille présidentielle bi nga xamante ne sax lu tollook 6 soldat ñàkkoon nañ ci seeni bakkan. Ñu jeexalee xibaar yi bitim réew yi fële ca réewum Ukraine. Soldat bu njëkk bu russe nga xamante ne moom dañ ko fa daal di atte woon rek ngir tëj ko lu tolloo ko sa giirub dundam, moom nag wàññi nañu daan boobee ñu tegoon ci ndoddam. Léegi 15 at képp lañ ko fay daal di daan. Moom moomee nag, ñii di ñi koy layool, maanaam avocat yi, ñoom ñoo déposé woon rek benn recours foofee ca cour d'appel bu Kiev. Ci noonee nag, ci ab communiqué bu ñu daal di génne rek, ñii di waa cour d'appel bu Kiev nag ñu ngay xam ne léegi lu tolloo ko 15 at dong lañ koy daal di tëj foofee ca réewum Ukraine. Ñu daal di tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi, wax ci li nga xam te moom moo di waajtaayu Coupe du monde bi ñuy fas yéene amal fële ca Qatar ci atum 2022 bi nag. Li nga xamante ne moom moo di trophée bi, maanaam raaya bi, dinañ ko daal di rek indi fii ci biir réewum Sénégal, fii ci Dakar rek, lu niki 6 fan jàpp 7 fan ci weerum août bi ñu daal di dëgmal. Tournée boobee nag nga xamante ne dina door fële ca réewum Dubaï, fële ca Dubaï nag, dina tax rek ba ñii di askanu Sénégal mën a saafonte ak li nga xamante ne moom moo di raaya Coupe du monde boobee. Ñu nemmeeku nag ne am na ay ancienne vedette football nga xamante ne dinañ ci daal di teew rek fii ci biir réewum Sénégal, ku si mel ne brésilien bii di Ricardo Kaka ak espagnol bii di Iker Casillas. Wax ci lu jëm ci wàllum football ba tey, ak bi la yoon ci lu jëm ci wàllum mercato. Ginnaaw bi nga xamante ne rek moom mii di Saliou Ciss di international sénégalais nag, ginnaaw bi contrat ma jeexee nag diggante mag club bi di Nancy, moom moomee nag ba jamono ji amul benn club boo xamante ne moom jot na fa xaatim ab contrat. Wante ci ay xibaar yoo xamante ne ñu ngi koy jëlee ci ñii di waa Foot Mercato nag, ñu ngi xamle ne club bi di Olympique de Marseille moom nag yitte woon na ko lool. Wante ba jamono ji nag amul yenn tànk yoo xamante ne dox nañ ko ci diggante entourage joueur boobee ak club bi. Ñu jàpp ne itam am na yeneen club yoo xamante ne ñoom daal dinañu soxla joueur boobee nga xamante ne moom moo di Saliou Ciss, yu ci mel ne ay club yu nekk fële ci réewum Turquie te ñuy daal di jongante ci ay compétition européenne ci saison bi ñu daal di dëgmal. Ñu jeexale ko ba tey ci wàllum mercato. Doomu France bi di Jules Koundé nga xamante ne sax jot nañ ko woo rek ci équipe nationale bu France lu toll ko 11 ci ay yoon. Moom moomee nga xam ne bëri na ay club européen yoo xamante ne soxla woon nañ ko, moom nag mujjee naa rek xaatim ab contrat ni ki alxames bi ñu daal di weesu rek, ni maanaam ni ki démb rek, ci diggante mag club espagnol bi di Barcelone, maanaam Blaugrana yi. Moom moomee nag ñu ngi ko jënd rek lu toll ko 50 ci ay millions euros ak 10 millions yoo xamante ne wàllum bonus la. Clubam bi nga xamante ne moom moo ko daal di formé woon sax di Bordeaux, moom dina daal di jot ay koppar ci lu toll ko 20% boo jël ci montant boobu, maanaam mu war a toll rek ci 5 millions ci seeni koppar, maanaam ci ay euro, ginnaaw biñ ko jaayee woon ñii di waa FC Séville ni ki atum 2019 ci lu toll woon ci 25 ci ay millions. Mbokk yi, li leen moo fi rusandi woon ci xibaar. Jaajëfal leen bu baax a baax ci teewlu bi, jox leen dig daje ëllëg incha Allah bu soobee Borom bi. Jaa ngeen jëf.
Preview.